شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله، بسم الله، إن وليي الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, nu wéyal rekk tomb bi ñu nekkoon démb, muy ngëneeli weeru koor ak i njariñam. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñetti ñi xàq la ci Yàlla ci mu bañ a delloo seenu ñaan, maanaam Yàlla day nangu seenu ñaan. Ñett ñooñu ñooy kiy woor bu jàppee ba ba muy dog ci ngoon gi, Yàlla day nangu ñaanam, ak ku ñu tooñ ba keroog Yàlla di ko defal ndimbal ci kaw ki ko tooñ. Wax na ci beneen xadis, ñaanu ku ñu tooñ Yàlla da koy nangu. Ñetteel ba mooy kuy tukki ba keroog muy dellu këram, Yàlla day nangu ñaanam. Jullit bi, bis bu mu woor bu ne dina mel ne woor na 10 fan, ndax Yàlla day ful jëf ju baax jooju mu def. Moo tax Abu Ayyub al Ansaari wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba mu jeex nga gunge ko 6 fan ca weer wa ca topp, mel nga ne ku woor diirub jamono. Ndax boo boolee 30 fan yi ak 6 fan yi ci topp, boo ko fulee 10 yoon, day mel ne woor nga kon 300 fan ak 60, te loolu mooy bis yi am ci at mi. Mbokk yi, weeru koor loo ci def ci lu baax mooy ëpp pay fopp ci boo ko defee ci beneen jamono. Moo tax Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne umra ci weeru koor am na darajay aj. Ngëneeli weeru koor bari na lool ba kenn mënta waxtaane lépp. Moo tax mbokk yi, nu war a góor-góorlu jëm ci fàggu yiw wu bari lool, ci tudd Yàlla, di ko fàttaliku, di jéggulu Yàlla, di moytu tooñ Yàlla ak tooñ sunu moroom, di jàng alquraanul karim, di ci naafila, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Mbokk yi, woor bis ci weeru koor moo gën woor 1000 bis yu dul weeru koor. Wax subhaanallah benn yoon ci weeru koor moo gën wax ko 1000 yoon ci beneen jamono. Benn rakka boo julli ci weeru koor moo gën 1000 rakka yoo julli ci beneen jamono. Kon weeru koor weeru fula ndeefi jëf la. Boo dee sarxe ci weeru koor mooy ëpp pay fopp ci boo ko defoon ci beneen jamono. Mbokk yi, yowmal qiyaam lu baax du fa doy, ndax fooy dëkk te dootoo fa jóg ba faw, loo fa yóbbu ci dund du doy. Kon mbokk yi, weer a nga ni woo xam ne mën nañ cee jagale sun alaxira, weer a nga ni woo xam ne mën nañ cee fàggoo daraja yu kawe fa Yàlla, mën nañ cee amee dund bu bari ca sunu dëkkuwaayu ëllëg yowmal qiyaam. Bokk na ci ngëneeli weeru koor li sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii woor boo ko joxee lu mu doge, Yàlla dina la defal yool bu toll ne yool ba mu am ca kooram ga, waaye du wàññi dara ci yoolu kooku woor te nga jox ko lu mu doge. Kon di dimbale ñi ko aajowoo, Dina waral payu Yàlla gu rëy gu dun lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi, waaye tabam googu ci weeru koor lay raw, ci la mbégteem daan ëppee, lum daan def ci jaamu Yàlla ca lay rawe. Mbokk yi, koor day yar bakkan, da koy laabal, da koy sellal, da koy raxas ba mu set ci jikko yu bon yi, takkaayal ko jikko yu rafet yi, lu mel ne muñ, lewet, yaatu, tabe, bari yërmande. Koor day tàggat bakkan ci lu Yàlla gërëm ak jege jege lu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Koor dañuy wommat jëme ñu ci ragal Yàlla. Sunu Borom subhanahu wa taala moo wax ci Alquranul Karim: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne dafa farataal ci nun koor, maanaam danoo sant koor ngir nu ragal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon koor dina tax a ragal Yàlla, te boo ragalee Yàlla faw nga topp ko, moo ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, di jëfe seeni ndigal, di moytu seeni tere. Boo ragalee Yàlla dina tax ngay sellal, dina tax ngay daw mbugalam moom Yàlla akum meram. Kon koor ci gàttal rekk day defar jullit bi, tàggat ko ci li neex Yàlla, ragal loo ko Yàlla, teg ko ci siraatal mustaqim. Mbokk yi, li nekk ci ngëneel ak i njariñ ci woor weeru koor mënu yoo wax lépp. Yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàttee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.